أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا التجاني.
Abou Diallo se prépare, hein.
وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. Tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi toog, di ci jiital président Bougane. Tabarakallahu, gis neen taxawaayam ci réew mi, di ci teg Pape Malick Ndour. Tabarakallahu, monsieur le ministre, gis neen taxawaayam ci réew mi, di ci teg itam, tabarakallahu, suñ Babacar Gaye, sama mbokku Saloum. Tabarakallahu, moom itam gis neen taxawaayam ci réew mi. Ah, sëñ Jibril, ñu ngi lay nuyu di la ziar ndax yaa ma invité. Di nuyu itam Pa Abou Diallo, di nuyu Abou Diallo, tabarakallahu, di sama mbokku pas-pas. Di ci teg nag, tabarakallahu, Maysa Fall, tabarakallahu, moom itam di sama mbokku Tiwaawoon, ndax man Tiwaawoon laa yaroo, waaye Koungheul mooy sama cosaan. Abdou Karim, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, ndax yow dañu lay gërëm di la sant, ndax da nga taxaw taxawal ñu. Fii nga taxaw di xeex ak li ngay xeex, am na ñu la ko gën a maîtriser, waaye du ñu ay jàmbaar, ndax jàmbaar dëgg mooy kiy jihaad te Yàlla tax, te yow da ngay jihaad te Yàlla tax. Yonent bi dañ ko laaj ban jihaad a gën, mu ne kalimatu xaqin inda sultanin jair, baatu dëgg nga ñeme ko wax ci kanamu buur boo xam ne boo noppee mu tëj la wala mu rey la. Nga gëm Yàlla, taxaw di ko wax dëgg, te nag di xaar mu jël sa bakkan nga dugg aljanna. Pas-pas boobu la ñu gis ci yow, ñu ngi lay encouragé, ndax fii ñu toll ñett ñu war a ñor. Diine ji bu yàqoo rek, buñ demee buñ dajeeg mag ñi rus, te am na lobby yu taxaw pour yàq ko, te ñu ngi làqatu ci ginnaaw nguur. Bi ci topp mooy liggéeyu mag ñi, am na ñu taxaw pour yàq ko. Bu ñu amul taxawaay rek, réew mi yàqu, ndax kat diine nga Màkka, waaye diine ji ci Sénégal, diine nga Màkka, waaye diine ji ci Sénégal, mag mu baax muñ daan wax Sëñ Muniru Sarr daan na wax ne Màkka ñoo ñu gën magi démb, waaye ñoo leen gën magi tey. Kon mag ñi diine ak ngor la ñu def ci ñun. Moo tax diiney Sénégal adduna bi yépp accepté ko. Kon liggéeyu mag ñooñu war na jar suñu bakkan mu bañ a yàqu. Bi ci topp mooy lan? Mooy réew mi. Réew mi nag, buñ ko waxee, mooy ndaw ñi. Képp ku bëgg a yàq ndaw ñi, war nañu mën a taxaw yee ndaw ñi ba ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Daaw ci waxtu wi maa ngi prison, mais la ma fa nekk woon yépp maa ngi bind. Li ma doon bind, maa ngi koy bind ci ndaw ñi. Bind naa fa benn xasida, tuddee ko "Sénégal a ngi jooy ndax ndaw ñi dañoo gëlëm". Bakatil bilaadu li xayrati shubbaani wal xuznu min zaaka al buka abkaani. Wax naa ci xasida bi lu bare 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 bare, ba lu bari ci lu xew wax naa ko. Tabaarakallaahu, lu ko waral? Ndax al ulamaau umanaau rusul, sëriñ si ak borom xam-xam yi ñoo fi toogal yonent yi, maalam yu xaalitu sultaan, feek jaxasoo wu ñoo buur. Suñu jaxasoo buur nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi leen leen te dog leen bil kulliya. Mu mel ni suñu mbokki ustaas yi, position bi ñu jël actuellement dafa rusloo ñëpp, dafa rusloo ñëpp, ndax dañu mbawu Macky Sall ba mu wàcc, te lañ ko doon mbawee mu ngi gën a pire ci kii fi nekk. Ñu ne pat.
Te loolu ak naafeq la. Te Yàlla nee na naafeq yi fii darakil asfali min an naar, ñoog Iblis ëllëg ñooy bokk place ci safara. Kon góor jigéen sax li muy bon bon moo gën a rafet safara ëllëg ab naafeq. Kon nag maa ngi woo sama mbokki ustaas yi, dëggu ga ñu amoon di xeex ak ngóor jigéen ci jamonoy Macky Sall ba daaneel nguuram, tey la wàllo gën a aay. Góor jigéen ñi ñu ngi défilé nu mu leen neexee ci réew mi. Lu tax? Ndax ki yor réew mi moo wax ne dañ leen a toléré. Comme dañ leen a toléré nag, tabaarakallaahu, waroon na toléré ndaw ñi nga xam ne bëgg neen ak ngóor jigéen jóg fi. Ñu jóg di wax, mu ne ñooñu daf leen di effacé. Xam nga ñan leen war a effacé? Muy góor jigéen ñi Yàlla effacé. Góor jigéen ñi Yàlla daf leen effacé, kenn dundatul ca ñoom. Dëkk ba Jibril da ko yëkkati ba mu tiim asamaan, ba asamaan bii ñu tiim, malaaka ya fa nekk di dégg sabi ganaar yaag ŋaaxi mbaam yaag mbëwi xaj ya. Mu wëlbati dëkk bi def ko bàmmeel. Ña tukki woon dem ca yeneeni barab, Yàlla taw ay xeer yoo xam ne xeer wu ci nekk dañ ci def numéro, def ci tur ca góor jigéen ña jóge ca dëkk ya dem. Ña demoon ca yeneeni dëkk, xeer ya fekk nañ leen fa, rey leen. Kon ak ngóor jigéen ñi ko njëkk a indi ci kaw suuf, Yàlla daf leen effacé. Kon ragal naa ne buñ la dee wooyee mujaddid, di la wooyee ko sell ki, war nga teg sa tànk ala shariati wa sunna, dëggal kaddu googu ngir ëllëg ñi la koy wooyee bañ a am daanu Yàlla ëllëg. Boo naree effacé ñiy wax dëgg te Yàlla bëgg dëgg, wax ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa sadiqin, yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te seet ñi dëggu ngeen ànd ak ñoom. Kon nag su fekkee ne xale yi dëggu mel ni Abdou Karim, xale yi dëggu mel ni Abdou Nguer, yal na ko Yàlla génnee fi mu nekk, tabaarakallaahu, xale yi dëggu mel ni Abou Diallo ak ñeneen ak ñeneen ñu ma mënta lim, ñooñu ñooy Sénégal. Ku leen effacé, yaa ngi bëgg a effacé Sénégal. Te nag ma yëgal leen ne histoire dafay répété wu. Manipulation bii am, amoon na ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu fi jógee, Aboubacarin toog. Bi Aboubacarin génnee àdduna, Omar moo toog. Bi Omar génnee àdduna, Ousmane moo toog. Bi Ousmane toogee di borom alal, ñu jiiñ ko sàcc ne dafa jaawale poosam ak poosu état. Ay noona ma ko def, manipuler nit ñi ngir bañ gu ñu bañ Ousmane. Te Ousmane alal ji mu am yépp daf ko def jihaad fi sabilillah. Moo jënd biiru Rumata bi nga xamante ni Medina amuñu ndox mu ñu naan, ab juif moo leen koy jaay ci alalu boppam. Moom Ousmane moo taxawal jayshul usra, te mooy xare Tabuuk bi yonent bi waxee ne xare bi metti na, fokk yéen jullit ñi ngeen cotiser pour xare bi mën a taxaw. Ousmane moo financé xare bi aller retour ci alalam. Yonent bi may ko ñaari doomam, Roqaya mu gaañu, mu mayaat ko Umu Kalsum, moo tax ñu tuddee ko Zunnurayni. Sina Ousmane moomu ca mbaax ga ak tabe ga, nga xam ne yonent bi fanaan na guddi goo xam ne lam ca doon ñaan mooy: Yàlla bul jàppeeti Ousmane bàkkaar bu mu def. Lu tax? Ngir jaamu Yàlla ci alalam. Ousmane moomu la ñu jiiñ sàcc. Ousmane moomu la ñu manipuler xale yi ba ñu fekk ko ci biir këram, rendi ko ci weeru koor, fekk ko muy jàng Alquran. Kon manipulation mën na lu ne cim réew. Mën na fekk ko baax ba jege Yàlla, ñu jàpp ne dafa bon. Mën na fekk ko bon ba nga xam ne seytaane rek lay niru ci lépp, ñu foog ne mujaddid la wala ñu foog ne ku sell la. Kon ngeen xam ne ñooñu la Alquran tuddee woon almurjifuuna. Loola nag moo dellu si waat ba man mi ñu diaboliser ma ci xeex bu may xeexal diine, wax ci ak ngóor jigéen ak bonam, ak ngóor jigéen ni mu mel ak ni mu mën a yàqub dëkk.
Nga xam ne ak ngóor jigéen ci dëkk la mu mën a jur, lañ ca mën a tudd mooy xéewal gu mu fekk ci dëkk daf koy ruusal ba mu jeex. Dafay dindi kersa ci nit, te kersa bu dañee ci nit, xol ba dootul amati leer. Looloo tax dootul mën a tee xàmmee lu bon ak lu baax. Moo tax góor jigéen di ñàkk kersa, di dog la mën a xuloo. Tabaarakallaahu, ak ngóor jigéen amul benn diine bu ko nangu. Gis nga tubaab yi di France ñoo njëkk a xeex ak ngóor jigéen. Xeex nañ ko ba ku ma sa nekk góor jigéen ci ñoom, buñ ko xamee dañ lay tàpp. Wante am ñu jóg di mbootaay ci góor jigéen ñi, di xeex seen àq ak seen yelleef pour mën a am seen liberté ci France, di ko xeex, di ko xeex ba 1990 ci la ONU daganal ak ngóor jigéen ca France. Yemuñ ca, ñu continuer di xeex ba keroog bi Mélenchon ñëwee xamal Ousmane Sonko ne ko fële ca France de maa xeex ba góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy. Waaw, segam saay-saay si ñoo découragé wul ca seeni bëgg-bëgg di xeex ak mbon pour saxal ko. Waaw, ñun jullit ñi nag, ndax dañuy toog rek yàccaaral? Déedéet, dañoo war a am taxawaay. Nen ñu tëj ci kaso yi ba ñu fees, nen ñu tëral rendi, tabarakallahu, ndax l'islam jar na ko. Bu dul woon ak deretu saxaaba yi, l'islam du yegg si fii. Bu dul woon ak deretu suñu mag ñu baax ñi, Cheikh Omar Fouti Tall, Mam Borom Touba, Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ak Faidherbe, daara yi mu lakk tas leen, kenn xamul nu mu toll. Lu tax? Ngir xeexal diine. Bu doon ak ñoom tey, baatu laa ilaha illallah duñ ko fi dégg, leneen la ñuy dégg. Kon nag mujj bu sa mu réer gàcce la.
Merci.
Nanu am taxawaay, xam ne bukki ba wokkoon France ba ñu jóge ci daganal góor jigéen dem ba daganal sëy, bukki boobu moo fi nekk.
Jërëjëf.
Toléré neen ko tey, may ma yeggale tuuti. Toléré neen ko tey, tolérance boo xamante ni yéen ñëpp xam ngeen ne ñoom ñoo waxoon ne bu ñu faloo dañuy criminaliser ak góor jigéen. Góor jigéen déjà jarima insaniya la, crime la ba noppi. Buñ ko criminaliser crime la, buñ ko criminaliser wul crime la. Góor jigéen googu Ousmane Sonko waxoon ne daneen ko criminaliser, kenn déggatul ci ñoom ku ci wax. Ñoom ñëpp ñu ngi ne pat pat pataaral googu mooy lan? Asumtu iqraar. Buñ ne la sàcc nga, nga ne patt, kon sàcc nga. Kon nag tabaarakallaahu, loolu leen doon duggee ci waxtaan wi.
Wax ji am na
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.